Ibrahima Mbaye, bul tax ma génne ay photo contact.
Sàppali moomu.
Génn.
Da nga may ma ñëw yow sàppali.
Non, boo waxee noonu,
Fadam
Génne lépp.
fañ doon contacté contre Boy Niang
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu, da ngay déglu ñu waxtaan, dama ne.
naa information yi.
Loo yor génne ko.
Non, bul wax la Ibrahima Mbaye, bul taxay wax te
Waa déglu sàppali.
Mais léegi mayel Ibrahima Mbaye mu wax
ñun information yi, bul wax loolu.
Loo yor.
ma Fadam.
Waa sàppali.
Waaw.
Ma ne sàppali.
Waaw.
Sàppali, da ngay may ñu waxtaan.
Ay ca bis.
Xale bi laaj na leen sa biir kàddu nga ne da ngaa dégg ne waxoo mën na ana vidéo yi, nga ne ko samay vidéo awma vidéo, damaa dégg. Am na ci yoo xam ne sax bu fekkee ne sax am na sax kenn du yëg na kër kenn du ko tas.
Non, mais loolu du tax.
Kii xale la nekk ci avenir, Gris Bordeaux di kilifaam. Nit yàgg na am combat te doo fekk la déggee rek ni bëri dem ba plein bëri na ñaari combat te fekk ko fi.
Ah, kon da ngaa ñëw jabar quoi.
Da ngay déglu nag.
Ñu jàllale loolu mu jàll. Serigne Ndiaye ci Serigne Ndiaye bi rek laay wax.
Waaw.
Dafay nekk ak ay moroomam. Man toog naa ñu woo leen CNG di leen interview ñoom ñaar. Ma toog ak Fils de Balla mu giñ ci yonent bi ne du bëre Serigne Ndiaye 2. Désormais loolu passé na. Beneen bi ci des, góor a soog a ngi fi amul combat. Kooku désormais ñoom du nee na du bëre ak moom parce que lañ ko fay jaralu ko ko. Waaw, kon léegi comme Franc am na combat ci mag ñi, Reug Reug am na combat ci mag ñi, te moom ci ñooñu la toll. Waaye nañ ko jox ba la dëggee numéro 2 mu bëre ak moom.
Mais Ibrahima Mbaye, la moo tax combat Bombardier yi Serigne Ndiaye yàqu?
Voilà.
Erreur bu rëy la biir Fass.
Waaw, dégg nga mu ne lan moo combat Serigne Ndiaye
Waaw, dégg naa.
Ak Bombardier yi.
ak Bombardier.
Loolu ci li ko yàq mooy Bombardier la mu laaj joxuñu ko ko, ñun nangu na noo dagg ci seen kese sax dolli Bombardier pour mu bëree ñun. Waaye loolu xaj na ca promoteur ba la. Mais Serigne Ndiaye bëre ñun moom la ñu bëgg. Su amul ci ay moromam na ko mag ñi jël mu bokk ci cour des grands comme ni ay moromam duggee ci cour des grands. Loolu la ñu bëgg dañu.
Waaw, mais
Buñ ko mënee am daal moo ñu gënal. Su amul ay moromam na bëre ay magam.
Tey da nga def au secours ah.
Waaw, moom mooy yoon parce que man kii laa bëgg mu dem. Mooy sama mbër.
Da koy fay, dañ koy fay.
Mooy sa mbër.
Waaw kay bàyyi, damaa bëgg na comme ay moromam jot nañ ci cour des grands yi, nañ ko dugal ci cour des grands yi.
Waaw.
Buñ ko nangu dugal ci cour des grands yi, na ko ay moromam jël.
Voilà.
Loolu rek laay wax Bécaye, jërëjëf.
Mais Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye.
Waaw, sàppali.
Waa, xam nga maa ngi yow, xam nga Yàlla daal maa ngi yow ay xarit lañu.
Waaw. Waaw, yow sama waay nga, yaa fa nga bëgg.
Te xam naa ne fi ma génn tey arrangé wu la.
Waaw.
Nañ ko mujjee suul rek jàll ci leneen kon.
Ah.
Fi ma génn arrangé wu la, nañ ko mujjee suul rek jàll ci leneen.
Yow da nga neex.
Non, fi nga génn dama ne boo jabootee war a di yee fitna.
Mais nag attention ah, li mu laaj laaju journaliste daana ko laaj ah.
Une question.
Na nangu naa, waaw, na laaj, man kay man bañu ma mu laaj.
Ibra, yu bëri yu ñuy kaas des fois Fadam ak buur laaj ko gars yi ni non nangam nangam, mais au fond nit kuy liggéey ci média war na ko mën a laaj.
Une question.
Loolu mooy yoon parce que seen liggéey la.
Kenn du teggi sama wax ji.
Gars yi des fois dañ ko bëgg a amitié rek ah,
Wuy ma, mën nañ koo bañ. Sama question bi mën nañ koo bañ, mais kenn du ko teggi.
mais Ibra maa ngi lay gërëm.
Ay preuve yu leer laa ci am ci làmb.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi am feneen fu ma ñëw man.
Boo mais man fi ma jëmaat ak Serigne Ndiaye numéro 2, yaakaar naa ne Sénégal gépp dañoo jàpp ne à part Gris Bordeaux mooy nekk Tigre de Fass.
Waaw. Waaw.
Il le mérite.
Non, man àgguma ci mérite ga. Ndax Serigne Ndiaye numéro 2 loolu def na ko ci boppam wala loolu mu gëm la? Ndax tey jii gis nañ ne Ndakaaru amaguñu roi des arènes. Ndax Serigne Ndiaye numéro 2 mu ngi rêvé bés ñëw pare na ko pour
Pare na.
Mu nekk un roi des arènes.
nekk le roi des arènes pour Fass.
Surtout Fass. Fass musul am roi des arènes.
Waaw, mu am roi des arènes, ndax loolu Serigne Ndiaye man gëm na ko.
Est-ce que pare nga?
Waaw, mais kon yéen.
Et puis ak li koy maye.
Et puis il a les faveurs de Moustapha Gueye, hein.
Jégal naa la nag ci lële, jégal naa la, na ñëw ci lii.
Et puis c'est le fils.
Il a les faveurs de Moustapha Gueye
Waaw.
Waaw.
parce que à chaque fois il fait des regroupements des regroupements kii
Non, c'est son fils. Chez Tafa.
Père
chez Tafa.
Voilà. Ayca bismillah.
man, macha allah, macha allah, j'ai tout ce qu'il me faut pour être un champion.
Mais sa supporter yaa ngi may song rek ndeysaan.
Ça c'est normal.
Macha allah, alhamdulilah rabbil alamin.
Jégal naa la, nañ dem ci leneen.
Xaaral ma ñëw yow. J'ai tout ce qu'il faut pour être un champion, alhamdulilah rabbil alamin. Macha allah. Sama bët bi dépassé na affaire Tigre Fass yooyu, loolu Fass la yem. Dama ne au début je vais être le meilleur des meilleurs. Lu Fass musul am, lu mbëru Fass musul def ci réew mi, ma def ko fi.
Mooy lan?
Mais ba xanaa déggoo français.
Non, ba tey dama ko jéemut a dégg sax, man olof laa naam.
Être le meilleur des meilleurs.
Babacar mi chaque jour nga seetaan ñu mën a ko waxal olof.
Mais
Waa dama ne
Kon déggoo français jarul fee wax.
mooy roi nee na mu
être le meilleur des meilleurs.
En tout cas indi na drapeau chef de l'État.
nekk roi des arènes.
Waaw.
Yi ngay wax nii yëpp, xoolal yooyu yi ngay wax nii yëpp gis nañ ko ci làmb, gis nañ drapeau chef de l'État Zallo
Non, à Fass, à Fass,
Mais waaw, mais am na.
ñëw daan Yaxya Jóob Yékini. Yooyu yëpp te boobu Fass la ne.
Loolu waaw, non, mais à Fass, à Fass moom il a fait son kii nag sincèrement.
Mais li ñu bëgg a xam mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Non, Babacar, doo dagg sama question di jéem a defaral booy bi.
Non, defaruma ko, dañuy waxtaan rek.
Non, mais da ñuy may ñu waxtaan ak moom.
Waa jëm si la ñëw.
Ndax Serigne Ndiaye numéro 2 am na gëm-gëm ni Fass mu fi indi le roi des arènes?
Déggoo la ma, dama ne la sama ngëm-ngëm weesu na foofu di dem. Faram dugguma ci làmb pour wane yaafus, dugguma ci làmb pour ñu may lim ci ay détails. Dama dugg ci làmb pour marquer suma empreinte, pour ñu ne ah, Serigne Ndiaye numéro 2 kat moo def lu kenn deful ci ay génération am.
Pour le Mën a nangu Serigne Ndiaye numéro 2. Yan combat la Serigne Ndiaye numéro 2 di jël? Ndax maa ngi dégg sànq ba léegi nga naan ay Serigne Ndiaye Bombardier, xam nañ ne yooyu yëpp lu mën a nekk la.
Lac de Guiers.
Mais dama am ay combat yoo xam ne ay Franc, ay Reug Reug, ay Ama Baldé, ay Boy Niang, génération boobu ak Serigne Ndiaye numéro 2 combat dar la. Te gis nañu yëpp da nga koo teggi quoi, dem jëli grand Serigne Bombardier bi nga xam ne nii tey ji dugg na Fass.
Loolu waaw, dafa nànk.
Ah, yooyu tamit xam nga dafa xaw a terre à terre quoi tamit.
Ah, mais dara ay
Ok, merci.
Non mais non mais tamit non,
moromam fi jël Bombardier parce
Ok, merci.
loolu dafa champion mel ni Serigne Ndiaye gisaguñ ko mu bëri combat kenn dem ASBK Serigne Ndiaye bëree gut combat tey ngay dee.
que am na attends, attends, ñi jóge ci lutte simple bi. Mais attends, ñi jóge ci lutte
Waaw, merci Fadam.
Ah non,
simple bi, ñan ñoo ci bëre ak Bombardier?
Waaw, mais comment tey léegi ki nga may tegal sama kanam?
que ma lay tegal bari na.
C'est comme kan?
Serigne Ndiaye numéro 2. Gis nañ tey jii, man damaa yaakaar ne tey jii Serigne Ndiaye numéro 2 balaa ngaa laal Bombardier da nga ne woon sama rêve mooy ma jëflanteeg samay morom.
Comme kan ak kan?
Franc sa morom la.
Bu jëfante ñu pare.
Non, c'est
Père, waa ñëwal.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk rek. Mais
Franc, Reug Reug.
1-0.
tey jii waroon ngaa si des sa ginnaaw balaa ngaa dem.
De moom moo dem moo bul
Na ma may revanche ndax man maa daanoon. Waaw, defal ndànk rek ma ñëw bu yàgg rëg-rëg te da ngaa bokk ci coow li.
dama ne la xaaral ma si Fadam, xaaral ma ñëw, dama ne la.
Waaw, Ama Baldé ngi fi, Boy Niang ngi fi.
Waa dëgg ma ñëw.
Avant Franc di jël Bombardier sax, moom mi proposé
Tey jii dafa am ay mbër yu ah non, tamit
Boy
Dama ne la.
combat.
am na combat der yi ñu gën a bëgg ci Serigne Ndiaye
Niang ak Boy Niang,
Maa
numéro 2.
Boy Niang, Boy Niang ak Ama
dama ne la.
Ay combat yërmande, combat tey ngay dee.
duñ fi boo leen joxoon Serigne Ndiaye duñu bëre ak moom.
Lu tax?
Dama ne la.
Parce que fi ñu toll la ci làmb, nit nag da ngay nangu.
Fadam.
Serigne Ama ah non taxaw.
Mais Bombardier ngi ni daan Modou Lo. Modou Lo mooy le roi des arènes, mu dëpp jël Franc.
Waaw, non, Modou Lo ba déedéet, kii nu mu tuddati, Bombardier dafa dem ba ca booru terminus ba mu
Jël Siteu.
Ah, ay preuve la fa, ay preuve la fa yóbbu de.
xaar fa gaa yi bëreeg ñoom. Comprendre nga?
Mais Fadam.
Mais ñee nekk ca arrêt car ba di xaar bus bu bees tàq Dakar, du ma
Buur, buur,
Ah mais
leen publicité sax.
buur, mais Serigne Ndiaye bii nga bàyyi muy nooyi di nooyi waat
Si da ngaa dem dikk wax ko.
Ah
buur.
père.
ma la ma jàppale Babacar.
Ah, mais man daal xam naa ne as daal xam naa ne Fass man gam
Fekk ca arrêt car dem dikk ba.
Léegi mën naa tàgg combat bi wala.
nekkoon barki démb daa dellu si waat tey.
Mais père, mais père,
Non, xaaral.
As daal damaa yaakaar ne ba mu supporté Mbaye Gueye, yërmande googu mu amoon ca Mbaye moo dellu si waat tey ci Serigne Ndiaye.
Waaw, yéen walaay ndeysaan, walaay walaay walaay, dëgg la.
Ah Fass man du changé te as Fass man la.
Moom Fass la. Dafa bëgg Fass.
Mais Fadam, mais Fadam, mais Fadam, yow ñi nga lim fii yëpp, ñi nga lim fii yëpp, amul dara lu ñu ëppalee ci làmb.
Waaw, nangu naa ko, mais mënu nekk champion te daanu leen.
Neel benn. Waa xam que la dama ne la nii boo nga ragal woon nii léegi ci biti nii, ci biti nii léegi nii ñoom ñëpp nii, ñoom ñëpp ki nga lim Ama Baldé bi nga lim, Lac de Guiers 1 2
Ñëwal. Kan ak kan? Lac de Guiers 1,
Booy
yi
Ama Baldé,
ñaar
nga lim, Franc nga teg ko ci, teg ci Reug Reug nii léegi ci biti nii, billaay wala nga yëm ci Yàlla ci gaawaay nag léegi ci
Boy Niang, Franc. Waaw, nga duma leen daan leen.
Mais Pikine,
biti nii bu
Ah, jël nga engagement de.
mais Pikine
rëy.
Ci télé ngay waxee de, àdduna ak lislam de.
soq nga fa. Ma ne Pikine soq nga fa.
Dama ne la wala déggoo ma, dama ne la man
Mais moo soq musu nañu bëre.
Non, kii diggante mag Lac de Guiers numéro 2, bu fekkoon ne tey jii moom, bu fekkoon ne moom ñeme na ko,
man dugg ma ci làmb. Dama ne la
mën nañ ko dox.
mën nañ koo dox.
kañ ñeme na ko.
Waaw, dëgg la.
Serigne Ndiaye.
Dama ne la bu ñu ma fay dara
Non, ci kaw Lac de Guiers bëgg ko may sax.
Non, il faut ñu fay la.
waaw, xaar
Non, Lac de Guiers bañu dara. Lac de Guiers guddi ñu toll dara.
Non, il faut ñu fay la.
maanaam
Non, Lac de Guiers dafa ay ci ñii as bi kay.
Non, Lac de Guiers du rek
père pour yombal, père pour
Papis dafa ay ci ñii.
Lac de Guiers du nangu lool.
yombal, xoolal pour yombal, xam nga pour yombal mooy lan?
Lac de Guiers daa ay ci ñii de.
Parce que tam nga seeti ko sama grand la, gisee ko ba naan non jox prix bu kawe, lu ma laaj jox leen ko, lu mu leen laaj promoteur bu ko bëgg jox leen ko,
Non, moom booy bu yaru sax lay
Mais lu mu jar, lu mu
loolu lu mu laaj nañ xool nañ
wër pour may la sax
jar, déedéet,
ko jox.
booy bu yaru ko.
promoteur bi du liggéeyee noonu, lu mu jar lan koy jox.
Waaye attends père, parce que lu tax da ngay bëri ma Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye nga laaj prix boo xam ne yeggu fa,
Mais mook sox.
prix bu ñu laaj da nga ko jox la de numéro 2, ma laaj ma un franc ma
Gars yi sori na. Ah waaw, mais soq Fils de Balla, gars yi koy démarché bu sori sax.
da nga père.
Ah,
Kii du bëri teeg mbër mu ndaw.
Dama ne la
Kan kii?
Mënatul kase.
Non, non.
mais soq du mbër mu ndaw.
Mën nañ koo tooñ, mën nañ koo wax lépp, mais Serigne Ndiaye de dootu bëri teeg mbër mu ndaw.
Soq mbër mu ndaw. Sàppali soq mbër mu ndaw.
Non, soq mbër mu ndaw la.
Non, comme dégg soq ñu ngi dox diggante mu Fils de Balla.
Ah non, comme que Fils de Balla bañ na ko jël kay.
Te Fils de Balla daa bañ kii nee na
Moom mën na jël fi
Waaw,
soq mbër mu ndaw.
soq.
léegi attends, mais bu dee soq nangu naa bëre ak Fils de Balla.
Dégg nga, waxuma la soq mbër mu ndaw la, dama ne la soq am na combat bi
Waaw.
Ah non, bu dee soq nangu na bëre ak Fils de Balla, soq Fils de
ñuy négocier ak moom.
Mën na, oui.
Balla combat la.
Ah mais
Léegi Serigne Ndiaye nag il faut ñu wutal ko combat. Combat bi ki mu tudd mu di Lac de Guiers.
Serigne Ndiaye Gora Sock ASBK xam nga lu ko yàq? Problème mu xaalis.
c'est kan
Serigne Ndiaye
Ci Gora Sock la yàqu.
mais loolu si
Moo doon laaj ñu am lu ñu ko dollil te wax na dëgg. Champion bu mel ni Serigne Ndiaye, bu fekkee ne Père Moustapha Guèye daa bëgg ñu remonté ko, ñu dox diggante ma Gora Sock, Gora Sock détail boobu.
luñ ko fayoon 13 millions.
ah
Ah non, dañ ko bëggoon remonté.
Ñaan lañ ko fay.
Gora Sock, Gora Sock, Gora
mais buur mais Fadam
Man dégg na,
Sock, Gora Sock moo ma woo ne ma combat bi ñoo ngi koy dox, ndax maa ko nekk information la, ma laaj ko, mu ne ma sama diggante Serigne Ndiaye ñoo ngi koy dox, waaye buñ ma fay nangam du ma bëri Serigne Ndiaye numéro 2.
Waaw, góor te góor a gaynde la, wax dëgg da koy waaj.
mais fay nañ ko 13 millions.
fu mu teg loolu
Ëpp na loolu lañ ko fay.
Lan ko fay?
dégg nga waaw si
Ëpp na 13 millions.
Ëpp na 13.
Ba pare mu bañ ko.
Waaw,
jógee si ñaar la, si jógee ko ñaar la, moo kii mujj Mama Lamine ñaar lañ ko fay, mu Mama Lamine ñaar lañ ko fay.
moom no xaw ma ñu ko fay.
Matul 5 millions de.
Waaw mais attends, même pas 5 millions ba 13 millions, mais làmb ji dañuy liggéey wala la ñuy def
Est-ce que mat na 5 millions?
Waaw, mais kotom dafa yéeg nag.
ay xaar leen temps bi xaaru kenn.
Non, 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 kotom dafa yéeg.
Ah non, mais Babacar kotu kotam mënta yéeg Gora Sock ba ñu fay ko lu mat
Non, non, si. Kotom dafa yéeg.
Mais
lu ëpp 13 millions mu bañ a
Ah,
père
bëre Serigne Ndiaye.
kotom dafa yéeg.
làmb liggéey la,
Mais est-ce que
Waaw.
mu ñëpp dañuy si làmb pour tere suñu ay waajur,
adversaire yi ñoo yem aussi?
Waaw.
Ah
mais bu la fay xaalis bu ko jar
Li préparé Mama Lamine
Waaw.
da nga war jël xaalis nga bëri
préparé wu Serigne
Mais ndax man tax gars yi boole ci seen
tere say waajur, tere say mbokk.
ah waaw,
coow jëm ceeri
Non, mais
mais
Mais kenn boolewu ko ci coow li.
Est-ce que Est-ce que
Ndaanaan.
Mais Lac de Guiers comme mbër mu yaru lay wër pour may ko sens kay.
combat ba mu bëree Ahmed Dem aussi freiné wu ko. Attention.
Ndaanaan Ahmed Dem.
Waaw, mais la mu bëree contre Ahmed Dem, combat mu.
Ndaanaan mënta ñëw chaque jour, buur.
Ah, gars yi d'accord.
Eh, jam
Ndaanaan mënta ñëw chaque jour.
Jam daanaan la.
Sincèrement.
Non, jam
Ndaanaan mënta ñëw chaque jour. Jam Teeri ndaanaan la, gaa yi ko fi bàyyi de.
Thierry, c'est un grand lutteur.
Waaw.
Jam Teeri booy ñëw.
Un très grand lutteur.
Âge, je peux ma tàggu mbaar.
Waaw, bien sûr.
Tàggul mbar, ñëw ma mosal.
Sa daq la lazim yow kii sàppali Serigne Ndiaye, lan mooy sa problème ak Forza?
Forza.
Forza moo la jàngal bëree, moo la indi faas. Day na problème yéen ñaar.
Waaw, amoon nañ quelques détails.
Lan la?
Non, loolu nekkul lu ñuy expliqué, amoon nañ quelques détails.
Ah, mais nag fii nag lépp leer ah.
Waaw, mais dafa naka.
Ndogu làmb la de. Non, doo ñëw Non, doo ñëw, mais Serigne Ndiaye.
Man fu ne lay fële.